Fi daara yi jot cëram. Bañ nañu français moo ñu tiim, nekkum ma am nday ak jirim. Ñun doomi daara suñu cër ci biise réew mi nee na mbër. Ñu neew a neew sax ñu fat siiñ daara rek ne ko bangam. Donga di jooy, élève di ree, état di jenga ka tere, bañ daara riir di xur-xuri. Lii nag bakkan ci suñu kanam.
Waa daara ñoom lan lañu def ba tax ñu def leen lii ñu def? Est-ce que tamit yéen a ngi def seeni wareef ci ay loi? Est-ce que tamit état du jox sëriñ daara yi ak i tabax daara yu baax ci leen ko jox? Lii tamitam bëgg naa ko xam.
Suñu daara ji xamul état, sëriñ bi it gisul état. Boo fi duggee doo gis état lum fi tabax ci ay tabaxam. Te suñu daara ji jàng bu baax, wallahi fii la fekk baax. Te it dund it dund gu baax, du tee état jox ko cëram. Te suñuy sëriñ ñu jàmbar lañ, te farlu lool ñu baax lañ, laf cat kaza ñu sonn lañ ci suñuy mbir ngir rek ñu xam. Xàmmee wu ñoo seeni doom, ràññee wu ñoo seeni mbokk, ñoo ko gënal lu man di am. Kon nag jàpp leen ci ay mbiram.
Waaye ku leen doon jàppale li ngeen wax ci soxla yi le, mbokku jullit ñaa ngi le, ñu gaaw ko def ko door a dem.
Yaa ngi gis daara yële, lu ñu soxla woon la tey jile. Jullit bu faj soxla sile, aljana yal na doon këram. Nañ ñu jëndal teere yi gaaw, akub oto bu baax te gaaw, àggaleen yit taax mee ca kaw, ndax daara ji daa di jëm kanam.
Li nga fi wax farata la, lu war a am saafara la. Jot na jullit ñi seddi la seen alal ba ngeen gërëm. Kon mbokku jullit ñi, lii ñu wax ci donga daara yaa ngi nii, li ñu wax ci soxla yi gaaw leen ko def door a dem.
Kon jullit ñi saafara leen yi soxla waay bu mu romb leen, ngir Yàlla rek lu ngeen ci man def leen ko gaaw ngeen soog a dem. Kon jullit ñi saafara leen yi soxla waay bu mu romb leen, ngir Yàlla rek lu ngeen ci man def leen ko gaaw ngeen soog a dem. Wassaabihuuna saabixuun ulaa'ika almuharrabuun. Njëkkante leen jëf lu ci man dina gañe yawmal xiyaam. Yawmal xiyaam ku fa jëflu ay jëf yu baax du la fa ñeel. Njëkkante leen def ci daara yi ci teel, ndax ëllëg ñu am rayam.
Kon mbokk maa ngi dem di la wax cant ñeel na la, ku baax nga lool te am xorom.
Jaajëfe kon fii doy na yam. Suñu ustaas yi ñu jàmbaar lañ, suñuy mbir ngir rek ñu xam, seede leen na ñoom amuñu morom. Laf cat kaza yu ne si biir ak ku fi tee kon maa ngi dem. Laf cat kaza yu ne si biir ak ku fi tee kon maa ngi dem. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñu tàcc leen bu baax a baax a baax. Mu mel ne wax nañ fi lu am solo. Kon xale yi macha allah.
Macha allah.
Loolu am na solo.
Baax na lool kay.
Ci la ñuy demee oustaz ci élève bu ñuy wax Kiné Diaw.
Waaw, Kiné Diaw.
Ak Koura Ndiaye.
Tàccu leen Kiné Diaw ak Koura Ndiaye.
Waaw, ba tey ñooñu ñëwal ba tey ci laaj ak tontu rek.
Waaw, suwaal ak jawaab.
Ndeysaan.
Waaw.
Kiné Diaw, Koura Ndiaye, ngeen tàcc leen bu baax a baax a baax a baax.
Yéen la ñuy déglu ci suwaal bi ak jawaab bi. Incha allah.
Koura, maa ngi dégg ñu naan koor. Maa huwa sawmu, lan mooy koor?
الصوم هو إمساك عن جميع مفترات من طلوع الفجر إلى غروب الشمس بنية عبادة الله تعالى. Koor mooy nga bàyyi lépp li lay dogloo li commencé.